Sëñ bi, loo xalaat ci sanction Boy Niang bi?
Boy Niang mënoon nañ koo jégal nag, xam ne erreur la rek. Waaw, mënoon nañ koo jégal rek parce que 5 ans yi dafa bëri quoi. Waaw, buñ ko ajee moom te mu yàq carrière am, waaw.
Lu muy def ba pare moom, ñun ñëpp nañ dollee sant Yàlla rek, ndax xam naa ne moom ginnaaw def na ko ba def na ko, sanctionné bi war naa am, war naa ñàkk, ndax loo gis waxtaan la. Xëj na bu ñu waxtaanoon sax li am yëpp dootul am. Def na ko, mais def na ko si kaw coobareem. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Guerre bi jaru ko. Ku rey fii nit, bu demee ba suba bu nit ñi di dem dëj bi, yow yaa fay jiitu, rawatina ñoom ñi nekk si làmb ji. Donc kenn ku ne boo jàppalewul sa morom waroo koo xañ. Daan na ko, daan bi waroo ko war mën a naqari ba muy jël ay gourdin di ko dóor si kaw bopp. Loolu yëpp waroon na see def attention te xam ne ndam demut ndam dikkut. Benn bés mu ngi ñëw rek. Affaire xale la quoi, mais affaire xale nit moo ko topp ba lii dal ko quoi. Mais nag sanctionné bi it xëj na sanctionné nañ ko quoi, mais waroon nañoo war a mën a gën a waxtaan, sanction bi gën a wàññeeku, parce que mbër la si arène bi comme mbër yi quoi, comme ni ay morom morom. Mais nag xëj na li mu def nii nag, ah, nañ jëm see waxtaan rek ba xam. 5 ans bi waaw, mën naa yàq carrière am lu bëri sax, parce que mbër la, mën naa yàq carrière am lu bëri. Def da ko ba pare nag, mais boo moytuwut mën naa delluwaat si làmb ji sax amaat li ko naqari, parce que toog bi baaxut si moom. Te mbër war ngaa war a mën a def le tout pour nga dab say moroom, te surtout moom fu mu ne ak fu mu toll. Parce que dégg naa man moom da xaw ma ko sax ni ngay gis, man damaa dégg rek, dégg naa ñu naan carrément jàng na, mais nit ku jàng loi, boo xamee loi carrément am na yoo xamante ne waroo koo def. Boo gisee nit di def naka sudul noonu, yow mi jàng loi da nga ko war a teg si kaw loi. Mais ginnaaw nag moom moo jàng loi ba wàcc loi nag, ah, foofu moom sama xalaat mënu faa sori.
Sëñ bi, loo xalaat ci sanction Boy Niang bi?
Ah, sanction bi nag dafa metti lool ci Boy Niang. Ñoom danoo sanctionné ba sanctionné écurie ba, looloo gën a métti. Affaire bi nu def nag du yoon. Comme que affaire bi ndey mbili gi jégal na ko, ah, kon war nañ ko mën a jégal. Dafa métti moom te danoo bëgg a teral waa Pikine, te Boy Niang instant yi mooy yaakaaru Pikine.
Xanaa gisoon li mu def dafa rëy aussi.
Lu mu def rëy na, waaye làmb la woon rek, affaire yi jekkonte la woon rek. Xam naa ñee tamit doon da leen a njëkk a jug njëkk a man rek moo tax ñu def leen noonu, waaye ñoom suñu jekkoon Boy Niang attan nan mën nañ koo def leen lu gën a métti loolu.
Sanction bi du yàq carrière am?
Ah, dina yàq carrière am parce que li mu war a bëre moom, parce que moom làmb ji lay dund. Waaw, làmb ji lay dund. Zos moom nante la moom jégal na ko moom xam na Baye Fall la sax moom, waaye ñi ci des ñoom lan war a waxal mu ñu bàyyi ko parce que 5 ans dafa bari.
Sëñ bi, loo xalaat ci sanction Boy Niang bi?
Bon, sanction Boy Niang bi, lu ma ci xalaat mooy côté bu ñu ko sanctionné ak peine bu ñu teg dafa sévère quoi. Mais suñu sañoon tamit, xam nga, sont des lutteurs, mais lu mu def du yoon. Parce que boo xoolee tey lamb bu lii amee rek, bon, day saltel lamb ji quoi. Parce que mun nañu ne tey par exemple nit bu demee ba jël mbolde dóor loxo ci doq kooku noonu, xëy na amoon na lu mu doon séntu si yow. Peine boobu nag ñu def ci Boy Niang métti na, métti na supporters yi daal. Mais tamit loi foog mu am, parce que lii bu ñu ko deful tamit, loi bu amul ëllëg la ñuy xalaat. Parce que tey da ngay xool lu jotoon xew ci yenn combat yi, ay jàppante, dóorante, bopp yi di toj, maanaam violence bi moo commencé bëri ci làmb. Parce que bu commencé dem ni ba ay dóorante bant di am, suba keneen mën na indi jaasi xaañ la ko, gaañ la ko. Mais peine bi man pour man damay xool dëgg ci yoon quoi. Peine bi war nañu teg peine, mais pas sévèrement aussi. Ñu xool tamit parce que booy la tamit bu nekk ci diggu yoonam, nañ ko jàppale, ñu wàññi peine bi, ñu xool nuñ koy arrangé ñu kii. Mais côté dóorante ci làmb, peine boobu c'est normal, parce que bu ñu deful noonu ëllëg leneen mun nañ ci fekkaat quoi.
Gisoo ni 5 ans yi dina yàq carrière am?
Bon, 5 ans yi du ma ne dina yàq carrière am, mais dina retarder carrière am benn côté. Mais aussi tamit pour mbër yi tamit mën cee tirer leçon, parce que du nii la ñu war a mën a demee. Su ñu demee ba doon ay acteur rek, dañoo war a mën le bon exemple. Lu xas ba jeex rek jeex na. Lamb du dara, foo la. Te sa boo xoolee ñun amateurs yi tey bu ñu commencé di gis lamb ji di am violence, xam nga yenn yi nii, ñun dootuñu sawar a dem. Parce que tey man bu ma naree dem stade, ma xalaat ni tey bu ma génnee stade dañ may xaañ xeer wala dañuy toj sama bopp. Comme que tey mbëri ñooy def loolu, ñun supporters yi nan la ñuy def? Donc du yoon quoi. Mais c'est normal ñu teg peine bi, mais nañu xool peine bi nuñ ko koy wàññilee mu bañ a kii tamit quoi. Parce que tamit il est jeune, yaakaar la ci benn côté, mais nañu xool lamb ñu teg ko ci yoon, bàyyi affaire de ngànnaay, surtout mbëri quoi, ñu bàyyi affaire de ngànnaay, affaire de kii. Côté sécurité aussi, ñuy ñaan homme de loi nañu renforcer sécurité, même bu jaree sax mbër buy génn këram, bu dee di nga am benn 10 éléments GMI yoo xam ne nañ la mën a encadrer yóbbu la ba sa kër. Mbër yi tamit si suñuy dugg ci contrat yi, signature de contrat yi, nañu xool mbër yi nu ñuy dugg see. Mbër mi booy ñëw Da ngay ñëw heure temps, mbër bee ñëw dugg heure temps, mais ci kaw muy am sécurité boo xam ne du la mën a enveloppé ba nga dugg ba nga génn, protéger la ba nga ñibbi sa kër. Bu ko defee violence du am quoi. Mais côté violence bi léegi dafa commencé salter mbër mi. Ñun ñii di seetaan lamb, man de ma part personnel maa ngi gis ni lamb ji dafa commencé salté, parce que lii nii c'est pas du geste bu rafet quoi. Nit ki bëri nga ak moom, pare nga ak moom, ngeen ñëw toog ci antenne bi waxtaan ba pare, ngeen génn di dóorante ay bant. Mais ban njëriñ la ko amal tey? Xool lu mu ko def tey, kon yàqal na ko carrière am. Mais peine bi moom yoon la, ku deful yoon, yoon dal sa kaw.
Loo xalaat ci sanction Boy Niang bi?
Sanction Boy Niang lu métti ñu rek, daf ñoo métti trop. Xam nga tamit am na loo xamante ni dafa am. Gis nga Boy Niang bu tooñee tam am nañ droit ñun wax ak ñun waa Pikine ba pare. Xam nga Boy Niang dëgg la tooñ na, dóor na Zoss, mais bu ñu koy amande dañu war a xool ne xale la, xale bu ndaw la quoi, ba baal na ko. Mais CNG dañoo def erreur. Xam nga ñu def erreur, ñoom dañoo ne seen yoon nekkul ci signature bi. Sans comprendre ndax ñoom waaw face à face bi yëgaluñ leen ko, si ngoon si lañ leen ko yëgal. Bu ñu demee ba ci biir nag ñuy commencé indi yeneen, kon ñoom dañoo am lu ñu jàppaloon booy bi, du yoon ñu koy def yenn yi ndax xale bu ndaw la. Sans comprendre Boy Niang ñëpp la sekkal jàmm, waa Pikine ak waa fépp. Boo xoolee làmb ji si ñiy jëm kanam ci lay bokk. Dëgg la nag li mu def du yoon, war nañ ko teg sanction, mais par rapport ak nii quoi li ñu ko def dafa bëri. Sans comprendre nit nag bu tooñee daa am lu ñu war a teg ci kawam, mais xam nga dañu xool tam avenir am ëllëg, bu dee ñoom dëgg moo leen tax a jóg.
Loo xalaat ci sanction Boy Niang bi?
Sanction Boy Niang bi neexu ma parce que dañ ko sanctionné dafa yomb, mais am nga tamit jouru làmb ja Boy Niang moo doon attaqué, dëgg la xale la mais attaqué na. Léegi mag ñëpp ba ñu wàccee moom la ñu waroon wax, Zoss la ñu waroon waxal, mais bëre ñaar nit a koy def. Mais su Boy Niang bëree kii Zoss taxaw fi mu taxaw, bëre bi du sotti. Ba pare après mu demee nu mu demee noonu, ñu taxaw jàkkaarloo Zoss di ko wax yenn kàllaama yoo xamante ne neexu woon. Noonu la woon mu doon demee kay, da ko waroon rey sax.
Gis nga Boy Niang bi moom wax dëgg ne Yàlla nag carrément Boy Niang suñu bër la, xale la. Yaa ngi dégg, am na li muy jëriñ ci làmb. Gaa def na erreur ndax mbër la na te Boy Niang dañ na jàng na, même bu dee sportif la lu bëri mënoon na dabu sax si lu gaaw daanaat. Yaa ngi dégg, mais nag làmb moo leen boole. Comme tey demoon na ba nga xamante ni dañ ne combat bi jeex na, loo wutoon see mën a am. C'est que Boy Niang boo gisee affaire bi sax demee nii, waa CNG yëkkati affaire mu demee nii ndax nu mu demee la tey signature liñ ne dernier jàkkaarloo ngandaay bi ñu indaale si biir. Xam nga loolu moom moo gën a jaaxal na ñu bëri. Ngandaay bi fekkoon du luñ indaale lu mu jëlee foofu la si foofu noonu for ko dóor ko booy dóor ko Zoss, kon affaire yi mën na ñàkk demee nii. Mais xam nga li ñu waajal la ñu indaale seen et yooyu noonu, xam nga boo ko dóoree foofu moo tax affaire yi nag dañ naan ñii dañ ko dafa doon loo xam ne li ñu waajal la moo tax. Mais nag Boy Niang man dama jàpp ne xale la, wutoon a ñàkk dara si làmb. Tey papa ji waroon nañ si wax, papa ji moom it nu mu doxalee jour boobu moom moo gën a tax lii am, ndax wax boobu mu wax Malick Thiandoum bu fekkoon waxu ko kon lii demee nii. CNG moom li ñu def noonu man moom man rafetlu ma ko dëgg laa, ndax carrière mbër xale bu ndaw boo ci dindee 5 ans du dese dara, 5 ans dafa bëri, même pas buy 200 sax 300 baax na. Écurie bi ñooy gën a sonn, booy yi fa ne di sonn entraîner chaque jour ñu añ leen.
Lu may ñaax mbëri mooy benn affaire tamit, nañuy ñaan di wax di gën a toog di indi ay waxtaan entre ñoom ak seeni supporters, parce que tey ñooñu noonu nekk seen ginnaaw ëllëg mun nañ leen yàqal, te ñoom ñooy acteurs yi, ñoom ñoo tax ñooñu di jóg di ñëw. Mais xëy na boo toogee tamit ci plateau ngay ñaax say supporters di leen di ñaan ni boo leen di ñëw stade ngir Yàlla ak yonent bi da leen ñëw sans gànnaay, ngeen bañ a xeex, ngeen bañ a xiiroo di ŋaayoo quoi, parce que jaru ko. Tey mbër mi bu defee lu rafet xam nga day rafet si supporters yi, bu defee lu ñaaw rek day ñaaw si supporters yi. Mooy cas bi dal Boy Niang tey, peut-être ñenn ñi rafetlu luñ ko, mais man damay wax ci benn yoon boo xam ne ni yoon moo mën a régler lii nii. Mais côté CNG aussi nañu xool tamit mbër yi ak arbitrage yi mbër yi, parce que léegi làmb dafa commencé yàqu, day am sabotage si làmb. Tey da ngay gis benn arbitre buy arbitrer làmb ji ñëw kii ne la noo daanu naa daanu ma dama dégg mbiib ci kii bi. War nañu xoolaat ni ñuy xoolee côté arbitrage bi, ñu xoolaat nu ñuy réglé waatee côté arbitrage ba mu tegu ci yoon boo xam ne léegi ëllëg bu ñuy seetaan combat rek du am benn lëbëjoo, du am réero quoi.